Gàttul guddul. Di wax ci conférence bi amoon keroog, point de presse bi xale yi jigéenu waa Kër Bart yi doon def, di leen wax ne damay jaar ci seeni tur, muy Njéeme ak Nguuda. Dama bëgg ngeen arrêté, dama bëgg ngeen arrêté, ndax ñun waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Fall kenn du leen menacé. Seen menace yi ngeen def barki démb nag laa bëgg mu jeex bis ni ki tey, ndax ñun amuñu dara lu ñuy tiit, amuñu dara lu ñuy ragal. Segam dañu naan jigéenu Bamba Fall yi ñoom ñoo gën a doon ay jàmbaar ko góor ñi. Comme nag da ngeen war a régler te xam ne yéen a ñuy woo ci loo xamante ne bis bu ñu leen wuysee rek, bu boobaa ngeen xam ne dina metti. Dañu bëgg na ngeen arrêté. Suñu dernière menace nag mu ngi nii, arrêté leen nag. Loolu mooy suñu wax nag, suñu wax du gudd du gàtt. Yéen xamante nañu ak yéen, Medina ngeen dëkk, ñu dëkk Medina. Kenn koo xamante ne rek yaa ngi biir Medina, ngeen yor suñu cahier rek, ñun yor nañ seen livre. Dañu bëgg nag ngeen arrêté. Suñu wax nag du gudd ndax mëneewuñu ko, waaye dañu bëgg ngeen arrêté nag. Waaw, leneen lu ngeen dégg rek, xam leen ne ñun la. Bis bu ngeen génnaatee rek di ngeen xam nag ñan ñooy ay waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Merci beaucoup.
Salaam, salaam, salaam. Man li may wax lenn la rek, guddul gàttul. Sama mbokku jigéen ñi laay woo, yéen a ngi nii, kenn gënu leen doon ay jàmbaar. Dama bëgg ngeen yuuxu, daal di tëb yuuxu ci kaw, ngeen wane seen bopp. Ñun amuñu ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Loolu laa leen wax fii, amul yoole, amul ragal, amul def dara. Yëng xooluma benn dara, sama yarama tàng, nu ma neex laay waxee. Da nga affaire yi day arrêté, il fallait que mu arrêté. Man ku ma xam ci sécurité, man du ma tiit, du ma ragal. Lu ma ci góobee gar ko, man sama yeneen gars yi fii. Xoolal, day arrêté. Ñun Medina la ñuy juddoo, Medina la ñuy yoroo. Ñun duñu ay Ngaaka Blindé. Ñun jëlee wuñu ñun ci banlieue bi, indi ñu biir Medina. Ñun Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba Fall la ñu xam, moom moo ñu jàngal politique, moom la ñuy nekk ci ginnaaw jusqu'au bout. Ba lu ma ci giiw ba gar ko. Sama jigéen ñi, sama mbokku jigéen ñi nag laay woo, yéen ñëpp yéen a ngi nii. Dama bëgg ngeen ñëw jàppale Cheikh Ahmadou Bamba Fall comme ni ngeen ko doon def. Ñu ànd ci daal di def benn solidarité ne yéen xam ngeen, yéen bu di campagne rek ñun ñoo ko mënee. Ñun ñoo mënee campagne. Ñun suñu tànk yi dafa roode ci ay campagne, ñun du ñoo roode ci ay campagne. Kon boog ñooñ noonu di wax duñu ñoom, duñu moom. Dañu réglé, dañuy réglé. Suñu réglé wulee ñu dugg, xamante nañ fu ñuy baax, fu ñuy def, fu ñuy dox xam nañ ko, fu ñuy génn xam nañ ko. Loolu nag laay wax. Cheikh Ahmadou Bamba Fall, ñoo ngi sa ginnaaw tey, ñoo ngi sa ginnaaw ëllëg. Dawuñu dara. Foo ñu ne xoolal, xoolal. Foo ñu ne gestu leen, gestu leen. Déggoo li wax yow, ba nga amee vision du tey, yow dañ ciy doog a door, dañ ciy doog a door. Bu ñuy yëngal nag waaye, parce que bu ñu yëngalee rek day metti. Waaw, ñun ñëpp ak waa mouvement bi, gaa yëpp yëgal naa leen ko. Ngeen néew jàpp ci gaa yi, les lions, les roues, ñëpp. Bu ñu limee dañuy jum. Comme ni ñu defee woon élection yi, nañ ko ñëwaat waat, jàppee waat ko, fas yéenee waat wax, te xam ne carrément gars yi day jolli.